Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax lii mooy dooley Walfadjri yi. Biñ fi mujjee taxaw di wax ci signalu Walfadjri bi ñu jàpp, bi ñu daggoon ak léegi matul un mois. Bi ñu jàppee taxawaay bi ak tey matul une semaine, te gis nañ ne Sénégalais yëpp ñëw nañ wuy suñu. Loolu nag dañ leen di wax jërëjëf, di wax état Sénégal tib bu dul rees jërtë rëyal. Jàpp Pape Ndiaye dugal ko ci prison, terewul Pape Ndiaye nekk ci xolu sénégalais yi, terewul bis dina ñëw nga génnee ko mu ñëwaat toog fii di wax lam daan wax. Kon loolu amul njariñ. Wala fi waxaat ne sànni woo xam ne boo ko sànnee day dalaat ci sa kaw, nee na xooxu buy ëpp na ci. Te nag ku ne xam na ne ku yor nguur di not nit ñi, di leen aaye wax ba dese 10 weer, war ngaa yolomal sa loxo ngir xam ne bu subaa di nga soxla émission place yaag ñoom gaa yi nga àndal yépp naan ay defe wuñ ko woon néeg siis bi waxuma woon lii. Su boobaa Walfadjri rek moo leen tijjil ay micro. Di leen wax rek, réew mi dafa am fu mu toll. Tolluwaay bi mu toll nag ñépp a ngi koy gis. Barki démb Pape Sané génn na fi guddi, ñu topp otoom ba mu daw dugaat biir këram, ñépp gis nañ mu wax ko. Barki démb gis nañ Mame Birame Wathie ak Pape Makhtar Diallo, oto buy liggéey ci ministère kar leen dóor leen. Barki démb gis nañ Dame Mbodj yor otoom, ñu kar ko ca wetu kër Macky Sall di ko fetal. Barki démb gis nañ Cheikh Omar Diagne waxul dara, ñu wax ne police daf ko convoqué. Buñ ci doolee nag muy Moustapha Diop, muy Mass Mboup ak kum mën a doon ba ci man mii, lu ëpp ci say téléphone ay saagay ndey ngay jot ak ay menaces de mort. Te loolu nag, loolu ñu ñuy def nag muy dóor fetal yeeg saaga yeeg xas yu metti yi, su ngeen ko dugalee ci biir ñoom ñi nga xam ne dañ leen a accepté ci seen biir ñuy wax ci suñu place, nga xam ne ñun xëy na dañuy wax ca boor bee, waaye am na ñeneen ñuy wax ca boor bee. Est-ce que ñooñu dañ ñoo ëpp ay teggin wala dañ ñoo gën a wax ci xam-xam? Bis bu nekk ngeen gis mbooleem ñiy waxal Macky Sall ba ci ay ministre am, dañuy wax ay daggi saagay ndey, di wax ay wax ju ñàkki teggin, àdduna bépp di ko dégg. Dégg ngeen fii ministre boo xam ne xaw ma nervi la, xaw ma lum doon, mu naan diw sàngam day deema doon du jabaram. Jàpp naa ne loolu moo gën a ñàkki teggin lépp lu ngeen dégg. Waaw, moom nervi la, waaye nervi la boo xam ne jabari jàmbur yi lay xool. Waaw, léegi nag li am mooy Walfadjri moom, Ablaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall ak ku mën a doon, mënoo tee Walfadjri di continuer di nekk Walfadjri. Lenn rek mooy doolee Walfadjri, mooy yéen ñi taxaw. Suñu wootee ngeen ñëw, ngeen ñëw taxaw fii, dinañ xam ne Walfadjri mi ngi def liggéeyam. Saa bu ñu woote woon gisuñu leen, dinañ xam ne trahir nañ Sidy Lamine Niass, dinañ xam ne trahir nañ ligne éditoriale bi Walfadjri nekkoon. Kon nag soxla siñ soxla mooy Sénégal ci jëmmi boppam, malgré que nii ngeen gis ñu koy def gor ñi, lu ëpp 400 nit ñi ngi ci biir kaso bii ñu téye leen. Ousmane Sonko ngi fii ci hôpital, Clédor nga France, ñoom ñépp lenn rek moo leen ko teg, mooy nguur guy jaay doole. Nguur guy jaay doole nag daa soxla woo borom karaw yu ñuul kukk yu taxaw temm teg seen bakkan ngir seen réew. Damay ñaan doomi Sénégal yépp na leen dëgg jaral lépp lu mu mën a doon ci seen kanam. Pape Ndiaye bàyyi leen ko nam gën a gaawe, palaasam du kaso, palaasu Pape.